Police yi ñoo ngi génnee gaay si ruq bi, yéen a ngi gis image yi noonu ndeysaan. Police yaa ngi noonu di génnee gaay si ruq bi, yéen a ngi gis image yi noonu di génnee gaay yi fii nii. Maa ngi jégalu. Amath, police yaa ngi génnee gaay yi foofu. Amath, gis ngeen police yi ni ñuy raxasee gaay yi fii pour ñu génn fii. Mais lii erreur la nag, xam nga loolu benn côté booy dañuy small tamit, bu ñu génnee dañuy small, dañu waroon bàyyi booy fii rek ndeysaan. Force de l'ordre yaa ngi noonu di génnee gaay yi, force de l'ordre yaa ngi noonu di génnee gaay yi. Nee nañ leen nañ génn foofu. Force de l'ordre yaa ngi noonu di génnee gaay yi Amath ndeysaan. Xam nga ne police yi dañoo fas yéene sécuriser fii tey, loolooy yoon Amath, parce que Modou Lo mooy waaj a génn. Modou Lo mooy waaj a génn noonu. Gis ngeen gaay yi ñu ngi noonu di fecc ndeysaan. Gaay yaa ngi noonu di fecc. Xaarañ Lo. Xaarañ Lo. Waa amaat yi neex na de. Ah, bu leen ñëw, bu leen ñëw, bu leen yëngal waay, bu leen yëngal, bu leen yëngal waay. Dafa mel ni Modou léegi mu génn. Waaye yéen doo leen gisee lii? Ay waay, lii neex na, lii neex na ndeysaan, lii neex na. Ñaanal sama xarit fii toog, na ko Yàlla may ndam incha Allah. Sama xarit la, ñoo bokk benn koñ, ñaanal leen ko internet yi ndax mu mën a am ndam. Ñoo bokk benn koñ fii si unité 12 Parcelles, moom it Kii wayal la. Kii wayal la.
Kii wayal la.
Kii wayal la. Ñan ñoo nar a leen ko woyal sow. Maire bu mën a woyal, maire bu mën a woyal. Mbokk internet yi, ñu leen di bëggee, di leen jaajëfal bu baax a baax suivre bi ngeen di suivre ci ak seen teranga ak Yeumbeul TV, Univers Info, borom live yi, Univers Info doom koy amaat, Univers Info site bu mag bi ndeysaan, nga xam ne bu génnee rek nga xam ne génn na, bu génnee nga xam ne ndaanaan génn na, moom it di ko nekk Yàlla baaxal amaat. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, mais tey damaa gis Duudu, xanaa dafa dem fële, xanaa dem jàmm wala soxna see ko téye.
Non, non. Doudou Guerrier la, tey mu ngi stade.
Ah, mu ngi stade.
Tey mooy gérer stade.
Ah.
Mooy gérer plateau bi.
Ey waay Duudu, nuyul ma ko.
Incha Allah.
Ne ko maa ngi koy nuyu Duudu, muy suñu xarit bu baax moom it ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla, waaye di ñaanal Yàlla am bi nga xam ne démb dafa takk soxna.
Très bien.
Dina ko ñaanal Yàlla di ko borom people 221.
Am borom Ndeysaan.
Yal na ko soxna si jig yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ci am ay saalihin ak ay saalihaat.
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla barkeel sëy bi. Ñun célibataire. Waaw, lan moo xew? Maa ngi dégg naan déet waay Modou Lo. Déet waay, ah, maa ngi koy gis ci commentaire. Loolu nu mu mën a demee?
Nga xam nga benn affaire.
Ah.
Ba fii ci parcelle.
Waaw, kan moo wax loolu?
Xaaral rek, ba fii ci parcelle.
Waaw.
Am na si ñoo xamante ne bëgguñu ku dul Siteu.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Ba fële ca jàmm gën.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne bëgguñu ku dul Modou Lo.
Wax nga dëgg nag.
Donc c'est nous dans nous rek.
Wax nga dëgg rek, wax nga dëgg. Amath dafa xam làmb, dafa yàgg.